Ñu fal la ci liste nationale bu PASTEF, nga bokk ci député yi ñu xamante ne jàpp nañ ne révélation nga war a doon ci 15e législature bi. Ñu joxoon rendez-vous fii ci Assemblée nationale à 10 heures, ba 18 heures moins ñuy soog a tàmbali liggéey bi. Lan moo nekkoon blocage bi déjà?
Waaw, blocage bi nag du ñàkk ay information yooyu for ci couloir bi, mais yooyu amul solo. Xëy na comme ay affaire monté groupe la, ay groupe parlementaire, ay commission, ay vice président, secrétaire, yooyu moom da nga koy teelu defar ko. Li wóor daal mooy du woon suñ côté moom.
Ban côté la woon? Est-ce que mën nañ ci am?
Non, xam naa côté opposition bi rek, comme ñoom ay groupe lañ, groupe lañ boo xamante ne waaw. Ay ca comme ñoom groupe lañ, yaa ma andi fii nag moo tax. Waaw, comme ñoom groupe lañ, waaw, comme ñoom groupe lañ, xëy na pour ñu ay réglages la woon rek yoo xam ne xëy na, mais ñun moom depuis ce matin 8 heures fekk na président Ousmane Sonko ñëw na, ñu waxtaane dañuy waxtaane, toog di xaar. Amuñu benn benn problème suñu biir wala lenn luñ doon xëccoo.
Yan message la leen Ousmane Sonko jox bi mu ñëwee?
Waaw, non, loolu suñu kii la, maanaam suñu waxtaanu biir la. Waaw, boo xam ne ñun ak moom ñoo ko seqoon, waxtaan nañ. Amul lenn lu nga xam ne maanaam ci lu ñuy sàkku la. Ñun li ñu jóg mooy, li ñu tax a jóg mooy liggéeyal Sénégal, te dañu am leader boo xam ne doy nañu sëkk ay xalaatam ak gis-gisam. Procès bi nga xam ne moom la rëdd, ci boobu procès lañ bëgg a jaar jëm ci Sénégal. Loolu nag mënuñu ko engagé ba pare demaat di xëccoo ak moom naan ko lii ak lii. Pastef amul kenn ku bëgg a poste, amul kenn ku bëgg a jiite dara. El Malick mii tey lii ñu ko jox, su doon tane lu ñuy laaj la, du ko jiite.
Ci moom laa bëggoon ñëw sax. Benn candidat ngeen amoon muy El Malick Ndiaye, finalement 134 députés ñoom ñoo ko fal. Message bi lan la en direction de El Malick Ndiaye?
Waaw, message bi mooy su may damay njëkk a ñëw ma fil nga may ma ma féliciter El Malick Ndiaye. Vraiment nit la koo xam ne ku intègre la. Dama yàgg na maa wax ne bu président Ousmane Sonko jàllee, nit ki ñu gën a xam ci Pastef, ci lu mu génn di ko wax ak di ko dox ci parti bi, nit def fekk ko ci lu nekk daj na ko ci. El Malick doo xam fameem, doo xam leneen, xamoo luy bëgg-bëggam. Mooy nekk koo xam ne ci Sonko la tàmbalee, ci Sonko la yem. Kon donc dañoo wax ne may moom ku la neex ngay may, mais booy dénkaane ku la wóolu ngay dénk. Askan bi dañoo dénk présidence de la République Bassirou Diomaye Faye réew, ñu jël ko, ñu jël El Malick dénk ko lii ñu ko dénk, jaarale ko ci nag ci voie démocratie, parce que nag ñun ñoo ko watee. Vote nag dafa nekk loo xam ne askan bi ñoo ñu wateel ñun. Keroog le 17, askan boobu ñu wateel juddu wuñu rek mën a wate. Dañ lay bàyyi ba toll ba jàpp ne sa xel mat na xam lu baax ak lu bon, ñu doog ne la mën ngaa wate, demal wate. Kon askan woowu bu fekkee ñoom dañoo tànn jàpp ne ñun baax nañ, ñu wateel ñu. Ñun buñ ñëwee tamit ki ñu jàpp ne baax na moom la ñuy wateel. Te El Malick amul ku ko gën ci fii mu toog tey. Waaw, benn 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 naqar rek laa am, bu ma amoon lenn lu ma si naqari, mooy lim doon liggéey ci transport bi ak infrastructure. Vraiment ku xool tabaski bi jàll, màggal bi jàll, gàmm gi jàll, askan wi 8 mois yi ñu liggéey nii, ministre bi ñu gën a kontaan ci moom El Malick Ndiaye la, ci taxaw bu mu taxaw ci wetu askan wi ak liggéey bu mu liggéey. Donc kon ak wàllu infrastructure, wàllu transport aérien yëpp lim ci jot a taxawal, su demee mën a sensé ñëw fii, waaw, vraiment ñun loolu rek moo ñu ci naqari. Mais nag état continuité la, Yàlla nañ am keneen koo xam ne dina mel ne moom wala ku ko gën. Waaw.
Ñaari groupe parlementaire ñoo fi am, Pastef les Patriotes ak Takku Wallu.
Waaw, au niveau des 34 personnes yi ñu wateel tamit, loolu dafay wane légitimité, parce que ñun 130 députés lañ, 130 yëpp wote nañ, kenn amul ku contre ne El Malick bëgguñu mu jiite. Su loolu jàllee, am nañ 4 yoo xam ne bokkuñu ci suñu groupe ba noppi woteel ñu. Mën naa ko njortu nag ay nit yoo xam ne xëy na jàpp naa ne xëy na njortu naa ne mën na doon ku ne sax, mais am na ñooy gën a xalaat que ne ñoom mën naa am ñoo wote. Mais lu wóor daal mooy légitimité moo tax quatre personnes ci yoo xamante ne ci opposition bi lañ bokk ñu ñëw wote ci côté El Malick Ndiaye. Loolu tamit vraiment légitimité la koy lay wane daal. Waaw, di wax nag gars yi désormais Sénégal assemblée bi nag léegi santatul Diop, ah Ndiaye la sant léegi, loolu na leer ah.
Posture bi lan la?
Waaw, non, El Malick, damay tooñ Modou Mame Diop comme moo fi nekkoon. Ndeysaan, def na lu rafet, dem na nuyu El Malick, félicité ko. Mais xam nga njóobeen ni ñoo aaye woon, léegi njóobeen ni jeexal nañ, léegi njaayee ni ñoo aaye. Waaw, léegi il faut njóobeen ni xam loolu daal.
En tant que député, lan ngay xaar exactement ci chantier yi koy xaar moom El Hadj Malick Ndiaye? Lan moo la ci gën a ñor?
Waaw, en tant que député, ñun li ñu war, wax naa ko sànq, askan bi ñoo ñu tànn, tànn gi gën a rafet, am luñ ñu defloo, mooy yor réew mi ci jub ak jubbal ak jubbanti ak yor Sénégal ci dëgg. Réew nag, depuis ce matin fuñ ma laaje lii laay wax: yor réew ci dëgg mënoo koo def ci lu dul nga teg ko ci démocratie. Loolu rek moo mën a nekk. Alxuraan a fi nekk, ñun atte woo wuñ ko. Démocratie biñ woote na nañ ko atte woo, nañ ko respecté. Lépp loi buñ fiy dugal, jàpp naa ne dina dëppoo ak démocratie Sénégal, dina nekk loo xam ne njariñul askan bi lay doon, mais pas njariñu parti politique wala njariñu benn mouvement wala mu nekk njariñu askan wi sax ci benn moment. Loolu ñun ci la ñuy woote. Parce que boo demee tey nga am xikma tuuti ci àdduna, di nga gis ne fépp fu dëgg nekk, naataange daf fay nekk. Maandute ak dëgg fu mu nekk, naataange nekk fa. Ñàkk a maandu ak tooñ fu mu nekk, boo demee fekk fa bekkoor. Mën nga maa wax ne nag tubaab yi gëmuñu Yàlla ba noppi naat, waaye gëmuñ Yàlla, waaye gëm nañ loi. Loi yee ñu wote seen assemblée ne dañ koy doxal, ña ngi koy doxal à 100%. Buñ la waree sanctionné, dañ lay sanctionné. Buñ la liggéeyloo, dañ lay fay. Luñ la wax ci doxalin day nekk dëgg. Soo ñëwee fii nag, ñun mën nañoo wax ne gëm nañ Yàlla de, mais gëmuñu loi. Dañuy jalgati loi, dañuy ger, dañuy def leneen ak leneen. Boo xoolee, xoolal àdduna bi, foo fekk ger ak ñàkk respecté loi, boo xoolee gis fa bekkoor. Foo fekk dëgg, boo fa xoolee gis fa naataange. Sénégal nag dañ koo bëgg a yor ci dëgg. Ñun dañ koo bëgg a yor ci dëgg, ci tàmbalee ko ci président de la République bi fi nekk, premier ministre bi ak projet bi nga xam ne moom lañ tegal Sénégal ne moom lañ koy yor. Soo ko xoolee da nga xam ne Sénégal dafa jóge ci lëndëm jëm ci leer. Loolu nag mooy li ñuy xaare Assemblée nationale, mooy nekkal fi Sénégal, nekkal fi njëriñu Sénégal, bañ a xàmmee parti. Te boo xoolee, dañuy wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Première prise de parole bi njëkk am ci assemblée, histoire retiendra, ci suñu kaw la dal ñun. Première prise de parole mooy monsieur Guy Marius Sagna, honorable député, bi mu jëlee parole ci kaw groupe parlementaire u Pastef la dal, ne leen lii du fi jàlle, lii du fi amee. Loolu histoire retiendra. Première prise de parole ñun la attaqué. Loolu nag yaakaar naa ne ku ko xool rek da nga xam ne ñii fi ñu jëm bokkut ak li fi woon. Voilà.
Jërëjëf honorable.
Mooy daanaka nga baal mooy Aïssata Tall Sall, xam nañ ni moom moo nekk, moo nar a nekk présidente groupe parlementaire bu Takku Wallu. Ñu jàpp ni fal boobu fal bu stratégique la ak projet de loi yi war a ñëw, amnistie et autres. Nan ngeen mën a affronter?
Waaw, loolu nag boo xoolee ñoom Aïssata Tall Sall, man vraiment dama jàpp ne xëy na loolu wax analyse kat mooy wax, mais du député bi daal. Xëy na ñoom dañoo yaakaar ne guerre bi jëmul ci politique, mais ci droit la jëm. Mooy problème haute cour de justice boobu, mooy présence Aliou Ndao ci ñun. Xam naa ne ñoom loolu lañ gën a bëgg a taxaw défendre seen bopp, moo tax ñu dem jël avocat boo xam ne âgé na, xam na, ñu jël teg ko mu nekk seen groupe par président groupe parlementaire. Parce que mënoon nañ jël Lamine Thiam, mënoon nañ jël Abdou Mbow comme ni mu ko doonee woon, mënoon nañ jël ñu bëree bëri ci seen kii. Mais boo gisee ñu jël Aïssata Tall Sall, man dama jàpp ne xam nañ ne haute cour de justice day taxaw, su taxawee amaana ci seen kaw lañ jëm, ñu mën a taxaw nag pour défendre ku ab juriste moo ciy gën ñu dem jël avocat. Loolu man analyse boobu laa ci def, pas nag député bi moo wax, mais Cheikh Bara analyse moo xalaat loolu. Voilà.
Moo xalaat, est-ce que dinañ ci génne noonu en fait?
Non, du yomb, mais duñ ñu ko yombal ñoom. Waaw, boo xoolee Abdou Mbow sànq, article 109 la ñëw di ko évoqué pour ne nañ suspendre séance bi, tàmbaliwaat ko, parce que ma El Malick Ndiaye moom wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na. Pourtant ñun wanuñu ñu ne Macky Sall démissionné na, te pourtant bàyyi nañ ko mu dugg remplacé ko. Ba pare mu ne moom tant que wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na, moom kenn du fi dugg. Xam naa nag Abdou Mbow maa ngi koy tooñ sax. Article 109 mooy article bi gën a gàtt ci article yi, benn bind la. Xam naa lim gàtt moo tax mu yeb ko. Waaw, moom article bi lim gàtt moo tax moom, xaw ma lim nuroog moom moo tax wala lim gàtt mu yeb ko. Mais article 109 moom demal xool ko, mooy article bi gën a gàtt ci article yi nekk ci règlement intérieur bi. Moom benn bind la, moo tax mu yeb ko naa article 109, article 109 rek. Mais boo xoolee rek xam ne du yomb nag vraiment. Ñun tamit nag duñ ñu leen ko yombal, mooy duñ ci tooñ, parce que opposition moom leen rek lay wër, mooy nga def faay, nga wàccoo ak yoon, mu exploité ko.
Incha Allah ñun itam Ayib Daffé mi ngi teg suñu groupe parlementaire, juriste bu mag la, boroom xam-xam bu mag la, juriste bu mag la. Gis nga ñu bëri sax dañ ne woon moom la ñuy def président assemblée, parce que xam gum xam droit, xam ay règles ak mine assemblée nationale. Mais nag bu ñu ko jëlee def ko groupe parlementaire, kon tamit ñun tamit di nga xam ne ñun tamit xam nañ fi ñu jëm, mooy dañuy jël koo xam ne tamit moom dina mën a def liñ bëgg, lépp luñ bëgg dina ko mën a def, mais mu teg ko ci loi ak règlement ba nga xam ne kenn duñu mën a jëm. Voilà, kon ma tëjee ko rek, ma gërëm président Ousmane Sonko. Loolu nag man maa koy gërëm parce que tànn na ma def ma ci liste, tànn samay morom def leen ci liste, battre campagne, lijjanti xaalis sax laay njëkk a wax, mooy ci jël crédibilité am ak personnalité am teg ko, sénégalais yi jox ko xaalis, mu jël ko dem battre ci campagne, di battre moom dong moo daan battre campagne ba 4 heures du matin, 3 heures du matin. Ñu falu, mu ñëw tey jii wax ne moom dafay des ci wetu président de la république, bàyyi fii El Malick Ndiaye pour mu nekk ci place am. Loolu nag bi mu ko waxee sax, ñun ñi nekkoon foofu ñëpp dañoo kontaan. Xam naa ne sénégalais yëpp kontaan nañ, parce que Ousmane Sonko nekkam ci wetu président de la république dafa am lu muy def lu bari, ndax benn nit dong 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 dina tax Yàlla yërëm aw xeetu lëmm wala mu mbugal xeetu lëmm. Alxuraan day wax: wa maa kaana Allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Daf na yonante bi salaay salaam mënumaa mbugal nit ñi tànk yaa ngi ci seen biir. Dégg nga, kon damaa jàpp ne gouvernement Sénégal mënul échec tant que Sonko mi ngi ci seen biir. Kon mu bàyyi fi gouvernement bi ñëw fii baax na de, parce que sénégalais yi ñoo ko fal, mais mu des fële. Ku déglu sax suñu maire boobu doon fan yee naan ko Sonko du dem fële assemblée, danaan riig El Malick Ndiaye fii, di nga xam ne sénégalais yi sax lii lañ bëggoon vraiment. Waaw, kon nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla lim yéene ci assemblée bi ba coono bi mu ci def pour ñu nekk député, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Lim yéene tamit ba dem delluwaat ci wetu Diomaye Faye, Yàlla na ko fi Yàlla defal ndam. Suñu président bu bees bi muy El Malick Ndiaye, Yàlla may ko ndam. Aïssata Tall Sall, Yàlla may ko jàmm, may ko Ayib Daffé ak képp ku nga xam ne yaa ngi fii ci biir assemblée bi nga yor takk ñu takkal la lii muy pouvoir ak opposition yëpp, Yàlla may leen mu jig leen te ñu am ci jàmm, am ci ndam, am ci succès. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf honorable.